Jërë ngeen jëf, mbokk internet Sénégal 7. Tey ñu ngi diwaanu Thiès. Ñëpp xam nañ que ni tey ji le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye def 2 at ci bopp réew bu Sénégal. 24 mars 2024 lañ ko taboon, tey le 24 mars 2026. Waral tey ji ñu dem askanu Sénégal nan lañ gisee 2 at yi nga xam ni président def na ko ci bopp réew mi. Est-ce que liñ jige woon moom ak premier ministre bu Sénégal du Ousmane Sonko ñu ngi koy doxal, waaw wala déet? Est-ce que am na manquement? Mu nekk également mandat boo xam ne 5 ans la, kon tey jii logiquement 36 mois moo ci des. Mu nekk ponk boo xam ni fii ci diwaanu Thiès xam nañ également que ni président de la République dafa jël décision bu am solo jagleel askanu Thiès 66e anniversaire bu indépendance bu Sénégal. Nekk loo xam ni daanaka boobaak léegi li ñu war ci dëkk bi lépp ñu ngi defar di gën a yanjal dëkk bi ngir moom président ñëw fii nga xam ne mooy 4 avril feetee ko fi. Wala tey ji ñun tamit ñu ñëw fi nga xam ne mooy Thiès, laaj leen seen xalaat laata président bi ñëw ci 2 at yi nga xam ni defagun na ko fi, ni ma ko waxee, par rapport ak dige yi, par rapport ak lim defagun, par rapport également 36 mois yi nga xam ni moo ko desee mandat bi jeex en 2029. Nan leen ko gisee ak également lan la ñuy xaar ci comme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu doxale ko ci bopp réew bu Sénégal gën ngaa fës, moom ak ki nga xam ne ñoo bokk réew mi di premier ministre du Ousmane Sonko. En tant que sénégalais, tey dañ ñëwoon seet si leen. Gis nañ que ni tey le 24 mars 2026 président Diomaye def na 2 at ci bopp réew bu Sénégal. D'abord question bu njëkk, en tant que sénégalais, 2 at yi nga xam ni doxal na ko, digg yi amoon ci campagne bi ak li am tey jii, ban jàngat nga ci def?
Waaw, d'abord jàngat bi moo ci def mooy que ne réew mi vraiment, macha Allah, gars yi laajoon nañu suñuy carte, ñu jox leen suñuy carte, mais 2 at yi moom vraiment defaguñ fi loo xamante ne daal gis nañ ko quoi. Li ñu digoon askan wi vraiment jëfeeguñ ko daal. C'est parce que réew mi ni ñu gisee muy doxee nii, su fekkee nii lay doxee moom, yaakaar bu tas lay doon quoi. C'est parce que li ñu digoon mooy que dañuy ñëw defar réew mi, jubal jub jubal jubanti, mais instant bi gisuñu fi dara loo xamante ne carrément que ne dal na suñu xel quoi. Waaw, li ñu gis daal mooy ay xuloo, ay xam nga Sonko jàppal, Jomaay jàppal, te loolu yorul réew. Li yore réew mooy que ne ñu jàppoo, ñu booloo liggéey, xam nga réew mi dox jëm ci kanam quoi. Mais quant à ni ñuy doxalee nii daal, du lii la ñuy waxoon quoi, waaw.
Ñaar ñu àndoon wute am réew, dem ba ci biir jot nguur, coow yu bari am na ci, ah, buñ ko waxul, buñ ko waxul. Tey ji en tant que sénégalais, bu fekkee ñoom nga joxoon sa carte, ban sentiment ngay dund?
Waaw, sentiment bi may dund mooy maanaam mbetteel rek. C'est parce que nit ki su la waxee leen li dem ba ci biir gisoo loolu, mooy que ni xam nga li mu la waxoon defoo ko quoi. Waaw, ñoom daal li ñu war a def mooy que ne ñu ànd booloo liggéey. Suñ ko mënul, xoolal Sonko effacé wu quoi, bàyyi Diomaye continuer. Man loolu laa gis quoi.
Ñoom ñaar parfois kii ni kii moo nekku ci yoon, kii moo nekku ci yoon. En tant que sénégalais, yow lan nga gis ci loolu?
Waaw, mais affaire bi mooy que ne ñoom lañ jox suñu réew, joxuñu Sonko, Diomaye lañ jox suñu réew. Xam nga président da ngay xool liy doxal réew mi nga def ko. Xam nga am na loo xam ne yaay fale, yaay dindi loo xamante ne yaa ko soo ko tegee su mënul, su la mënta satisfaire li nga bëgg, da nga ko fiy jëlee. Am na yeneen borom xam-xam yu fi ne ah.
Liggéey yi gisagoo ci dara?
Non, gisaguma ci dara. 2 ans moom.
36 mois mu des ci mandat bi, am na ci yaakaar?
Non, amaguma ci yaakaar, ndax dañ naan cin su baxee, su naree xeeñ, su baxee, xaw ma nuñ ko waxatee ci wolof sax, xam nga moom mooy loolu. Su na waaw, su naree neex, su baxee xeeñ, mais instant yi xeeñagul dara ah. Oui, dëkk bi moom instant yi moom grand, su dee dëgg rek métti na, sonn nañu, jaaxle nañu vraiment. Jeunes yi am mooy loolu, gisuñu seen bopp ci réew mi quoi. Vraiment ñun moto lañ yor, gis nga ci arrêt nga ñëw ñuy liggéey, gis nga dëkk bi métti na, ñun mënuñoo liggéey, ramasse bi métti na, comprendre nga. Casque parfois ñu ne la casque, ah nga yeb, ñu ne la ñaari casque, ñaari casque fu mu am ci réew ah, client bi sax du ko nangu. Benn casque ngay takk sa casque, ñu jàppale ñu ne tey ñu ne juuti. Waaw, tolérance dafa war a dox ci réew. Saa ay réew su amul tolérance dara du fi dox, waaw.
Dëgg la, xanaa di ko ci sant ak di ko gërëm ak di am contentement bu mag ci moom. Di gërëm it monsieur le maire Babacar Diop, le premier magistrat de la ville, doon jàmbaar, doon homme de défi, doon nit ku dëggu, doon nit ku bëgg dëkkam, ku bëgg réew mi. Man Babacar damay xam ne fierté la ci képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Kees rek, fierté la ci yow, ndax bu lëg lekk olom na ko gërëmee cooy. Su président son excellence am xalaat bii nar a indi fête bu toll ni fête d'indépendance fii ci Kees, loolu dañ ciy sant Yàlla, mais di sant docteur Babacar Diop, premier magistrat de la ville, di nit koo xamante ni tubaarkàlla, macha Allah, Bëgg na dëkk bi. Ku ne gis na li muy liggéey ci dëkk bi, ku ne gis na taxawaayam ci dëkk bi. Kon vraiment, wax dëgg Yàlla, ñun am nañ ci contentement bu mag, ñun waa.
Tey le président def 2 at ci bopp réew mi, bilan bi jàpp nga ne mi ngi dox, surtout yéen ñi nekk ci région yi ak lu ni mel, nan nga ko jàngatee?
Waaw, ñu ngi ciy am yaakaar. Yàlla na bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla na Yàlla mottali lépp. Ndax wax dëgg Yàlla aussi tamit, sénégalais yi ñoo ko fal, te sénégalais yi bi ñu koy fal aussi am nañ ci moom yaakaar. Franchement, wax dëgg Yàlla aussi, demagul fenn. Bon, mu ngi ci ay mébétam, bon, mi ngi fexe. Kon dañuy ñun liñ koy ñaanal mooy Yàlla na fexe yi antu, Yàlla na liggéey bi antu, Yàlla na sénégalais yi gis ci seen bopp ci premier mandat bi. Yàlla na yegg ak jàmm. Bu yeggee, Yàlla na ci sénégalais yi gis seen bopp. Niñ ciy gisee seen bopp mooy ñun ñëpp nañ bokk ñaan, ndax gaal boo ci nekkee da ngay ñaan gaal gi sobe, ndax bu diigee ñun ñëppay diig. Te président, ñun ñoo ko war a ñaanal, ñoo ko war a puus, xam nga, ñoo war a am patience, xam ni am réew du caaxaan, xam nga. Te it mu maanaam 2 at rek la fi defagum, mu dese ko 3 at. 3 at yooyu ñu ngi ñaan ci darajay Seexul Xadim, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, ndax sénégalais yi mën cee gis seen bopp.
Lan nga koy dénk moom ak premier ministre am, ndax ay coow ñàkku ci 2 at yi passé?
Non, waaw, mais ah, ñun lu ñuy def mooy di ñaan Yàlla rek. Ñoom seen liggéey Yàlla na yemb, ndax bu seen liggéey yembee rek day baax ci ñoom, baax ci ñun. Waaw, day baax ci ñoom, baax ci ñun. Yàlla na liggéey bi yemb ci kàttanu Yàlla. Ñoom seen yéene, Yàlla na ko Yàlla mottali. Li may tëjee mooy Babacar Diop, Yàlla na fi yàgg. Babacar Diop, maire ville, Yàlla na fi yàgg, ndax bu fi yàggee, maanaam fi mu bëgg a yóbbu Kees, incha Allahu rabbi, Kees dina raw région yi bëree bëri bëri. Merci.
Ñoom ñaar de, ñoom ñaar daal daanaka benn lañu. Sonko ak Diomaye daanaka benn lañu. Ñoom ñaar bu ñu waxtaanee rek dinañ juboo. Xam nga, waxtaan rek mooy indi, maanaam ñàkk a waxtaan mooy indi réeroo. Ñoom ñaar daal bu ñu waxtaanee dinañ juboo, te ñoom ñëpp bu dëkk bi lañ fi nekkal. Yaa bu dëkk bi avancé, ñoom ñaar la. Bu fekkee tamit avancé wul tamit, si ñoom ñaar la. Kon nañu ñaan Yàlla ñoom ñaar ñu juboo, réew mi mën a avancé, ñun ñëpp ñu nekk benn. Waaw, le fait que 4 avril bi tam aussi tamit ñu indi ko fii, kooku dañ ciy kontaan, kontaan nañ ci bu baax a baax. Wallaay kontaan nañ, day tax développement dëkk bi day dox ba pare, Thiès tamit dina développé waale aussi. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla daal moom chaque année moom bëgg nañ ko fii moom. Waaw, bëgg nañ ko.
2 at yi président Diomaye def, seen secteur bi ngeen nekk, transport bi, nan ngeen ko gisee? Mi ngi dox wala am na jafe-jafe?
Waaw, transport moom des fois du ñàkk sooxe, parce que am na yoo xamante ne des fois du sooxe, mais da nga koy yéegal ci kaw rek, bu ko defee kilifa yi jot ci, bu ko defee ñu saafara ko. Waaw, comme yu si mel ne juuti yi ñuy fay ak tali yi toj ak yooyu noonu, xam nga, ak nawet bi ñu jógee, yooyu yëpp da ciy posé wu. Waaw, bu ko defee ñoom dañuy ñëw rek jàppale ñu si tali yi, su ko defee ñu mën koo mën, oto yi mën see jaar, tali yi mën a baax, bu ko defee oto yi mën a normal. Sinon bu tali bi baaxul, oto yi tamit du ñu mën a normal. Voilà, c'est ça.
36 mois moo des ci mandat bi, am nga yaakaar ci li des pour jeexal?
Waaw, sant Yàlla rek. Moom nañ leen ñaanal rek, parce que comme ñoom ñaar ñoo fi ne, nañ leen ñaanal rek, parce que tamit dañ leen di war a gunge. Bu ñu leen gungee bañ dem ba si biir, ñun ñu tamit aussi buñ toppee seen ginnaaw, xëy na liggéey bi dina dox. Waaw, Yàlla baax, nañ leen ñaanal rek. Bu ko defee ñoom bu ñu fi nekkee, xëy na yu bëri dina dox, bu leen ko signalé dina dox. Yàlla baax na.
Gëm nga ni ci dëgg-dëgg Sonko Diomaye, Diomaye Sonko.
Waaw, voilà, c'est ça, loolu la. Sonkoy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaw, maa ngi koy gëm, maa ngi koy gëm, parce que ñu ngi koy wane quoi. Waaw, xëy na nag ñàkk waxtaan la rek, mais réeroo amul quoi.
Waaw, 2 at yi président Diomaye Diakhar Faye def ak le premier ministre Ousmane Sonko, vraiment Sénégal gépp kontaan nañ ci ñoom. Bon, li ma gën a neex nag mooy 4 avril bi nga xamante ne nii la ñu andi Thiès di ko fi defee, nga xamante ni doyen Idriss Seck doon na ko jéem a def, mais Yàlla ci Babacar Diop, monsieur le maire, ci la ko Yàlla dogal ci moom. Mu nekk loo xamante ni ñu ngi koy rafetlu nag ñun waa Thiès. Vraiment je suis content, je suis très content ci li mu def fii 4 avril bi fii Thiès. Waaw, loolu daal.
Kani 4 avril bi bari na ay travaux yu am, kon Thiès jox nañ gëdd ba war bés bi.
Non, jox na ko gëdd bu war, te incha Allah bu président Diomaye Diakhar Faye ñëwee Thiès, dina xam ne lépp dëgg la. Waaw, dina xam ne Thiès waaye jox nañ ko loxo. Ah non, gars yi génn rek, ñëppay génn, tout kon ñëppay ñëw. Incha Allah ñu préparé xaar président Diomaye Diakhar Faye, ànd ak moom tertu ko. Lépp loo xamante ne nii war na ci bis bi rek, Thiès waaye dinañ ko def incha Allah.
Waaw.
2 at yoo xam ne président def na ko, moom premier ministre, parfois ñekkoon ay coow. En tant que sénégalais, li nga xam ne am na ci parfois ay jàppante, déggoo nañ, déggoowuñ, na nga ko jàngat?
Non, loolu moom kenn bëgg ko. Loolu moom ñëpp la recevoir moom. Loolu moom vraiment kenn bëgg ko. Ousmane Sonko ak Diomaye, vraiment bu ñu soñoon, ah, li damel wax ci suba rek la. Vraiment bu ñu soñoon daal, ñoom ñaar dañuy mel ni mburoog soow, nekk benn. Seytaane yi génn seen diggante. Mag ak rakk lañu. Kii am yéene ba jox la ñu la doxalal, man dëwuma doxalal. Mais vraiment yaakaar naa ne daal diggante boobu daal, képp ku ciy wax na ci wax lu baax ak lu rafet, parce que loolu mooy jëmale Sénégal kanam. Loolu la ñëpp bëgg, waaw.
Le maire Babacar Diop mi ngi doxal wala wàcc na yoon?
Non, wàccul yoon. Monsieur le maire Babacar Diop, félicitation, mention spéciale. Vraiment maire bi mel ni Babacar Diop moom, vraiment, vraiment li lenn moo ma jaaxal: bu fi jigee, est-ce que dina amati maire mel noonu? Et puis xoolal, guerrier la. Xoolal ma, dama ko seetlu, travaux yi mi ngi ci kawam. Et puis li ma gën a ci moom, amul gàddu ko, amul dara. Babacar fi lay wàcc léegi, romb la léegi, dox nga indi sab ko wax li nga bëgg mu la d'accord. Vraiment lu ñëngul ci maire rek am na ko ci Babacar Diop. Ñaanal ko Yàlla rek, travaux yi mu sumb, Yàlla eggale ko jàmm ak salaam, incha Allah.
Waaw, kontaan nañ si trop, ndax depuis ay at a ngi ñu ngi koy xaar, ay at a ngi tamit ñu ngi koy bëgg a féete ak président bi. Waaw, di si kontaan, am nañ si contentement bu baax a baax, oui.
Jàpp nga ni askanu Thiès dinañ génn tertu ko nam ware, jox ko gëdd ga war?
Waaw, ñëpp dinañ génn soutenir suñu maire bi Babacar Diop, te am nañ yaakaar ni que ni tamit bépp population Thiès waa dina génn en plus.
Taxawaayu maire bi, est-ce que mi ngi dox?
Waaw, mi ngi dox, ndax gis nañ fi ay travaux yu bari bari mi ngi koy def. Gis nañ fi ay tali yi nga xamante ne yàqu woon na, mi ngi koy defaraat. Te gis nañ fi en plus yàqu-yàqute yu bari mi ngi koy defaraat ci Thiès, waaw.
Président teel a def 2 at ci bopp réew mi. En tant que Sénégalais, ñu ngi gis 2 at yooyu, est-ce que mi ngi dox wala?
Waaw, mi ngi dox, ndax sénégalais moom yaakaar naa bu gisee loo xam ne nii doxul ci réew mi, da koy wax. Mais ñun ñi nga xamante ne ñooy citoyen ja, gis nañ ne que ni mu ngi dox, donte tamit yàggu fi.